Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la mardi le 28 juillet 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy fële sa Ukraine, di wax ni Ukraine ñoom dañu participer woon ci benn exercice OTAN. Donc militaire ukrainien yi nga xamante ñoo teewoon foofu di amale ay manœuvre combattant premier corps Azov di. Donc neenoon daal militaire OTAN yi dañu faiblesse bu baax a baax lu jëm si wàllu opération, mais lu jëm si wàllu dañu faible bu baax a baax lu jëm si wàllu préparer ay opération de combat moderne. Nee na waa OTAN yi dañ si faible bu baax a baax a baax, ñoom militaire ukrainien yi si teewoon, muy lu jëm si wàllu combat ak véhicule blindé yeeg ak unité armée occidentale yi. Donc daal neen bari na mbir yoo xamante ni ñoom militaire ukrainien yooyu critiqué nañ si bu baax a baax organisation bii di OTAN, di wax ni daal ñoom li ñu bëgg a wax daal mooy que ni ñoom ñoo booy xool ñoo gën a pare sax waa OTAN. Donc ñoom Ukraine nee na ñoom seen déclaré na ni daal nature de moderne guerre actuellement nii bi ñu yor ñoom moo gën a rapide que seen alliés yi di OTAN. Loolu la ñu xamle ñoom ñi nga xamante ñoo participé woon si exercice su OTAN bi doon am fële sa Suède. Ba tey bokk na si xibaar yi, nen daal am na trois missiles yoo xamante ni iraniens yoo xamante ni ñoom waa Ukraine neenu ñoom Iran ñoo koy waaj a lancé mu ñëw seen territoire. Du yàgg dara, noonu la ko service renseignement bu Ukraine xamle. Donc groupe surveillance yu Ukraine yi aussi ñoo ngi woo population bi que ni noonu préparé daal le 28 ba wala le 29 daal amaana ñoom Ukraine dinañu, ñoom Iran dinañu lancer missile yooyu. Donc si fàttali, ñoom Iran dañu xamle woon ne dinañ venger wu ginnaaw bi Ukraine frappé seen bateau pétrolier yi nekk si mer Caspian. Ñoom si la ñu xamee ni dinañu fayu. Donc lii yëpp nag mën na nekk stratégie, mën na nekk stratégie boo xamante ni dañuy ñoom occidentaux yeeg waa OTAN dañuy xool capacité Iran lu jëm si wàllu misilem yi am na, ndaxte ba si missile intercontinental yi ñoom Europe am na si ñoo xamante ni dañ ni Iran amu ko, day xumbal rek waaye amu ko. Loolu ma xamle woon, mais daal amaana bu frappé Ukraine ñoom Europe ñoom ñëpp di leen tiit. Ba tey bokk na si xibaar yi, ñoom Russie dañoo xam leen ni attaque bi nga xam Ukraine amal na ko contre navire iranien yi si mer Caspian, dañ koy considérer comme si que daal benn attaque contre bu nu def bu Ukraine def contre Iran. Donc nee na ñoom Ukraine ñoom si seen bopp, ki xam ne loolu nag mooy porte-parole Kremlin bii di Dmitry Peskov, moo accusé, moo tuumaal waa Ukraine que ni daal actuellement fi mu toll ni muy géographie fi mu toll leeral na ni attaque yi Ukraine daal yi Ukraine def attaque terroriste la, surtout nag ñu nekk si benn jamono joo xamante ni jamono ju lëndëm la. Donc nag ne jot na daal ñu éliminer menaces yi nga xamante mi ngi jóge si Kiev. Dmitry Peskov loolu xam la. Accusé na Ukraine aussi tamit moo saboté Gaz Tous ak Nord Stream 1 ak 2 mooy yi jëmoon Allemagne. Aussi tamit nee na moo même mbir mi nga xamante ni intérêt Kazakhstan moo si nekk, muy infrastructure gazoduc ak pipeline bi nekk bi jaaroon Caspian, ñoom Ukraine ñoo ko def. Donc nag malgré que loolu yëpp nee na teewul tuumaal yooyu yëpp ñu leen tuumaal, ñoom Ukraine rejeté nañ accusation yooyu, di xam ne ni daal ñoom duñu si dara. Si fàttali, Nord Stream 1 ak 2 am na ay doomu ukrainien yu ñu si tegoon loxo, di xam ne daal ñooñu ñooy coupable yi, ñoom ñoo saboté Nord Stream 1 ak 2. Waaye booy xool dafa ànd complice ak Allemagne, waaw, ndaxte loolu bu neexul woon Allemagne du am, te Allemagne seeni allié la ba léegi mi ngi continuer di jox ay munitions Ukraine. Kon mbir moom bu fekkoon ni neexu ko kon ni kon arrêté na ko bu yàgg, waaye ñoom seeni jeu moo doy waar. Waaw, man nga yàqal nit koo xamante ni Lu muy gagné la, lu muy gagné la te mu jëm sa réew. Bon, nga nangu mu yàq ka, ndaxte li ngay jéem a def mooy jéem a faiblesse, maanaam jéem a néewal doole sa adversaire boobu. Ndaxte ñoom li ñuy wax mooy que ni tey ñoom li ñuy wax mooy que ni daal Russie, pétrole am bee gaz bi moom mooy machine guerre am. Buñ ko néewalee doole rek, amaana mën na néew doole, waaye au contraire. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ku nekk xam ne jamono bi yële passé, ñoom Iran doon na xam la ni am na bombardier B1 boo xamante ni dafa quitté woon fële sa base aérien bu Royaume-Uni, RAF Fairford. Donc moom général américain bi dafa xam le ni daal ñun ñoo déployé bombardier B1 boobu directement, maanaam daal ñoo ko ba bi mu, maanaam dafa départ dem foofu sa base ba, mais après mu tourné waat pour nax système sécurité Iran yi. Neen looloo tax, mais kiwul foofu, quittéwul foofu. Neen daal dañ fa jaaroon rien que pour jéem a dofloo système sécurité bu Iran bi. Donc ñoom gardien de la révolution islamique bu Iran ni jamono ji nga xamante ni seen bombardier boobu ay ponom ñoo ngi daw di quitter Royaume-Uni, ñun ñoo ngi koy gis, malgré que nag seen technologie boobu mi ngi départ ay plusieurs milliards de dollars. Mais jamono ji nga xamante ni nii mi ngi quitté, ay ponom ñoo ngi quitté, mi ngi daw di quitté base boobu, ñun ñoo si lañ ko yëg. Mais ku nekk xam na ni ñoom américains yi dañuy jéem a dañuy bañ iraniens yi frappé Royaume-Uni bi, maanaam pour yàq base militaire boobu. Waaye daal seen général bi mu génnee démentir daal, ñoom Iran ci la ñu génn xamal leen ni bel et bien seen bombardier B1 boobu Royaume-Uni boobu la jógee. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa Russie dañu accuser Ukraine que ni daal Ukraine kii Pologne, dañu accuser Pologne ni Pologne am na yenn territoire yoo xamante ni ci Ukraine la bokk, ñoo ngi koy jiyee, ñoo ngi koy sàcc ay morceaux daal yoo xamante ñoom Pologne ñoo ngi koy sàcc ci Ukraine. Donc nag mais waa Pologne dañu génn xam le ni daal information yi c'est faux, totalement faux, du dëgg. Donc neen daal amul masuna am intention di sàcc suufu Ukraine. Donc nee na ñoom seen position lenn la, muy que ni te du mas a changé, mooy jàppale Ukraine, muy jàppale Ukraine ak souveraineté, intégralité territoire bu Ukraine. Donc nee na xibaar yu wér yooyu nag di jóge ci Russie mënul tax ñuy am intention di bàyyi Ukraine. Donc daal nee na agression brutale bi Russie Moscou di mane, loolu duñ ko bàyyi mu jàll. Ki xam ne loolu mooy Mrs Wawiror, moom mooy porte parole ministre bu yor wàllu affaires étrangères bu Pologne. Ba tey bokk na si xibaar yi, si Cheikh Tidiane, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal doomu Palestine ak Cheikh naa Sopp nag, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi. Donc système défensif Russie xam le na ni daal intercepté na lu tolloog 356 drones ukrainiens yoo xamante ni wàcce na si région yu bëre si foofu sa Russie. Donc ki xamle lool mooy ministre bi yor wàllu défense bu Russie. Nee na ay jamonoy le 27 juillet, ay jamonoy 20 heures jàpp 28 juillet ay 8 heures, nee nu si la ñu intercepté 356 drones yooyu. Donc drones yi nag wàcc nañ si région yu bëri si Russie, comme région bu Belgorod ak Bryansk ak Volgograd ak Voronezh ak Kaluga ak région bu Kursk, région bu Lipetsk, Oriol ak Tula, Rostov, Ryazan, Smolensk ak Moscou ak République Crimée. Donc drone yi wàcc nañ foofu ba wàcc aussi mer bu Azov aussi, am na drone yoo xamante ni fa la ñu jëmoon, ñu intercepté leen. Ki xam ne loolu mooy ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen États-Unis démb si séance bi amoon fële sa ONU, jamono yi nga xamante ñoom France ñoo ngi amal discours, dañu quitté salle bi. Li waral lool mooy que ni diplomate conseil sécurité yi, muy France ak États-Unis, dañoo am désaccord muy lu jëm si wàllu àq ak yelleefu doomu aadama.
Que maanaam daal Ukraine ak Russie, ñoom France dañ doon jéem a tuuma Russie que ni daal respecté wul ak yelleefu doomu aadama. Mais daal comme ay désaccord am na si ñaari wàll yi, ñoom États-Unis bi France di amal discours dañu génn. Donc nag ñoom France si nañu comparé que ni daal États-Unis dafa mel na position bi mu taxawee moom la Russie ak Corée du Nord taxawee ak yeneen état autoritaires yi. Donc dafa mel ne daal ñoom France li nu bëgg ñu teg Russie, ñoom États-Unis ànduñu si. Moo tax réew yi daal doy na waar, ku nekk ak fa sa intérêt nekk. Des fois ngeen d'accord, des fois du ngeen d'accord. Mais des fois tamit da ngay xalaat que ni grand puissance yi nekk si àdduna bi, est-ce que nekkul dañuy jouer le jeu? Bu dee Russie, États-Unis def loo xamante ni bon day mën a jaay munition. Bu dee États-Unis noonam yi, Russie di leen dooleel pour bu dee États-Unis noonam yi, Russie di leen jaay arme. Bu dee noonu Russie yi, États-Unis di leen jaay arme. Man daal des fois dama naan lii est-ce que nekkul stratégie boo xamante ni ñoom dañ koy teg ñoom seen biir, ñoom grand puissance yi.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen siyaar bëgg baax ma ñu ngi lay siyaar baax a baax. Alhamdulilah. Man ko loolu ngay wax day waa Russie daal ñoo ko may waa Ukraine rek, kii nuñ koy waxee waa Europe rek yëpp biñ ko yëpp bay jël ay matériel di ko jox Ukraine mu leen ci dóor, ñu naan ay dañuy fay ci biir Ukraine, ñoom ñoo ko nangu. Président Poutine moo ko nangu, waaye bu doon beneen président la, la ilaha illallah, bu doon beneen président la aw ay dina fa am, ndax dañ ko lu ñemee sax bu boobaa. Waaw, parce que moom moo leen bay bayal. Gis nga Ramzan Kadyrov sax doon na ko wax kii ni ñu koy waxee Poutine, naan ko stratégie bi Iran def ñun moom lañ war a def. Missile yi ñuy Ukraine di dóor wala dóor ni fa mu bàyyeekoo foofu moom tamit cible la war a doon ci ñun, dañ koo war a dóor. Parce que gis nga Iran moom loolu la def, États-Unis naaree ko dalal mu fay déparé di dóor di dóor di dóor Iran. Iran lan la def? Iran dafa rajaxe réew naar yëpp la rajaxe. Waaw, bu ko États-Unis dóoree ci ay pont, mu dóor ci pont naar parce que ñoom ñoo ko fa dalal. Léegi nag stratégie boobu, gis nga affaire yi di calcul bu bari bi ngay wëcc boo bëggee génn ci yéen da ngay teg calcul bu bari bi. Gis nga kii ni ñu koy waxee Trump et kii ni ñu koy waxee Poutine, tey jii moom bu xëyee ni maanaam mayatuma sax kenn jël ab missile di ko jox Ukraine muy dóor Russie, bépp missile bu waaye jox Ukraine mu dóor ci Russie, na leen leer ne missile ba fa mu bawoo cible lay doon ci man te dinaa ko dóor. Léegi ñu ba seen dof dof li. Gis nga Amérique dawam gii xam na ne guerre bu ko woon mënatut a xeexee feenee ca Moyen-Orient bi, ndax base bi yàq na ko, te kon day obligé di utiliser base militaire bu Grande-Bretagne, te kon Iran da koy dóor. Amul sax ci kisaak. Gis nga xeex bu ko ne woon États-Unis di départ foofa, Iran dina lakkan mboolem fra bi nga ma jëf ci réew arabe, Grande-Bretagne googu lay dóor. Li jënti leen ñii da ngay doon ay dof comme ñoom pour mën a am jàmm, mais booy nekk di leen sóoraale, ñoom sóoraale wu ñu la, loo leen di sóoraale? Tant que yaa ngi leen sóoraale doo am jàmm. Lépp peut-être moo ko teg boppam. Ñi ay dof lañ. Gis nga yëpp gi ko trois bi yëpp moo ko teg boppam.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi siyaar ci xibaar yi ci audio yi fi dugal. Waaw, sa waa ji de Mouhalim, ma ne ko kii bi mu wax noonu de, xam naa ci Turquie moom, xam naa Amérique moom daa bëgg ngemb Turquie pour Iran rek, waaye xamul ngemb ko pour Israël. Moom da koy nga xam Turquie moom ñoo gën a séenée noonu, dañoo xaw doy waar instant bi nii gën a séenée nii, maanaam dem ba doon jàmmaar ak Iran, man du ma bett, ndaxte xam nga ne ñoom Iran wax na ne seen espace aérien bu ñu ko joxee États-Unis wala seen base ba États-Unis départ foofu di ma bombard, naa fa bombard. Léegi nag xañ na daa bëgg a armée Iran ba mu am armée kii ni ñu koy waxee Turquie pour bu doon xam nga tey jii bu jëloon ay avion de combat yu bari jox ko waa Turquie, jox leen ko. Léegi bu bëggoon ni ko damaa bëgg a amal ay frappe, bëgg a jaar ci espace aérien bi Turquie mën a koo may, bu boobaa Iran dina mën naa dóor Turquie. Léegi nag loolu lay calculer ne xaaral ma armée waa ji ab seytaan la, da leen bëgg a jaxase. Donc li muy armée Turquie yëpp Israël taxul, Iran tax. Ab seytaan la, da leen bëgg a jaxase rek. Te moomu di même benn yemee daf ne ñaaw moom day pëndal ci kaw rek. Ñoom instant bi dañoo bëgg a jaxase Turquie ak Iran rek. Loolu ci pexe yoo lañ ne bu ko defee bu ñu armée waa ji ba waa ji am doole te buñ leen jaxase bu ñu xeex Iran xaw a sonn. Waaye day billahi man ko Erdogan buñ ko jeyee ba jaxase ko Iran ba mu day xeex ak moom moo ciy perte. Waaw, moom xam naa moo ci perte, amul ay cible yu mu dóor ci Iran. Iran seen munition yëpp ñuy suul ci suuf. Waaw, bu ko gaa yi jaxasee daal mooy daaneel nañ réew moom, mooy économie dina daanu moom. Waaw, te xam naa Trump mii ma gis nii li muy wax ni dara la ci gëmul, yàlla xam na ko, ab seytaan la. Jaxasee nañ la bëgg, nu mu jaxasee Turquie ak Iran wala nu mu jëlee ay avion jox ko Turquie, Iran moom gën cee mer. Bu ko defee bu jëfandikoo espace aérien Turquie bi, Iran mën a fay foofa, bu ko defee ñoom ñaar ñu mën a jàmmaarloo. Ab seytaan la.
Asalaamaaleykum groupe SN, na ngeen def? Youssou, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Xam nga lii di États-Unis, lii di Russie, lii di Chine, lii di Israël, dafa am loi yoo xamante ne duñ ko nangu, ndax Jubuñu moo tax. Waaw, dafa am loi yoo xamante duñ ko nangu quoi. Suñ ko nangoo rek, benn ñoom ëllëg mën nañ def lu mel noonu, ñu sanctionné leen. Bu ci topp tamit mooy seen industrie arme yi du jar, ndax ñoom lu leen arrangé mooy na xeex am rek, comprendre nga? Bu ko defee ñu mën a jaay seeni matériel ay milliards milliards, ndax mais ay rebelles yi, ay terroristes yi yëpp ngay gis nii, ñoom ñooy responsable, ndax seen industrie arme yooyu noonu ñooy jaay ñooy noonu ay matériel, lii di Chine, lii di Russie, lii di Corée, lii di Israël, lii di Amérique.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi siyaar bu baax de, alhamdulilah. Ma ne ko waa Russie de, ndeysaan, boo demee réccu nañ sax ñoom dóor ñu naan dóor ay drone ci Russie, kii ni ñu koy waxee, Ukraine, parce que système bi Ukraine di xeex ak ñoom, ñoom ñoo ko woon. Waaw, parce que ñoom drone Shahed yi leen Iran daan jox, ci lañ naan xaw a rey Ukrainien yi bu ñu naan def contre attaque. Waaw, bu ñu naan def ak ay offensive, bu ñu ko daan def it, maanaam ci drone yooyu la leen Russie daan kare ci yoon bi, yàq seen char de combat, di leen rey ci yoon bi. Léegi nag xam naa ñoom tamit ñu concentré ci drone yi. Instant bi daanaka ñoom ñëpp xeex à distance lañuy def, comme ni Iran di def, dañuy toog di yónni drone yi ñuy dem. Waaw, xeex yooyu daal instant moo xew, toog di yónni ay drone ñuy dem di la yàq li nga bëgg a yàq daal. Loolu moo sonal Russie instant bi, drone yi. Waaw, te drone yooyu kat pourtant Poutine, kii ni ñu koy waxee, Donald Trump da ko doon xeebal Iran naan ah seen drone yi amul benn njëriñ, amul benn solo. Te drone yi instant bi te daanaka mooy def effet ci guerre. Waaw, ñoom yi nawoon daanaka amatul njëriñ ci genn guerre, moom amatul fi njëriñ, parce que moom boo ko yoree balaa nga yegg si drone yi kar ko ci yoon yàq ko. Waaw, te drone daal xam naa ne ku ko mën a defal moom, loo ci defal du doy moom, ndax xam naa ne instant bi foofu adduna bi jëm daal moom moo yor wàllum xeex. Ma ne ko waaw, Cheikh bi ñu ngi siyaar baax na kii tey. Ma ne ko vidéo bi de bu dee dëgg la du IA, maanaam kii Iran mënoon na ko yàq sax ba gars yi dañuy gumba quoi, bu ñuy wax dañuy gumba, parce que moom xam ndeysaan da doon dóor ci suuf, xam naa peut-être pour bëgg bateau bi mën a couler quoi, bu solee ndox couler, mais gis nga signalam yooyu ci kaw mu yooyu nga xam ne mooy waral moo gars yi ñuy déggante, yooyu yëpp la waroon rajaxe. Mooy affaire yooyu loolu nga xam ne moo yor wàllum déggoo beeg jokkalante bi ñu jokkalante américains yeeg ñi nekk ci terrain bi daal, ñu nekk ci suuf, waaw, ñu nekk ci terrain bi, waaw. Ci la ñu waral ñu mooy waral ñu dégganteeg États-Unis daal, fu ñu mën a nekk waaye États-Unis di ko xam. Léegi nag instant bi yooyu la waroon a rajaxe, kaw gi mooy signal yooyu yëpp la waroon rajaxe waale, fëgg ci ay drone. Waaw, bu ko defee nag tuuse waale suuf gi, suuf gi boobu bu diigee moo xam, bu diigul moo xam, mais yàqal signalam yëpp ba gars yi pour ñu déggante ak moom problème la rek, rajaxe kaw gi bàyyi avion dootu fa mën a atterrir. Waaw, parce que instant bu dee da ngaa bënn suuf gi nii, lii bu diigul instant bi lii dafay yomb réparé waat, waaye mën naa yomb réparé waat, waaye moo kaw gi yëpp la waroon yàq te ba nga xamante avion dootu ci mën a taxaw di décoller. Waaw, signal yooyu mu yàq yëpp.
Ah, saa yi kii kay lu mu am si kii bi Abraham Lincoln bi kay tawfeex la. Waaw, nga xamante ni dañ ko doon natt naan ay radaram yi, ay bëtam yi, day gis lii, day gis laa, nga mën a dem ba def ko nii. Te kii moom xam nga ne soo moytuwul si kuréel la jëm, yàgg yàgg si kuréel la jëm. Waaw, te lu la leer na mooy matériel bu nekk si biir yëpp yàqu na. Waaw, moteur yi nekk si biir lépp a lakk, lépp a tàkk.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Seen info seen Moustapha, ñii Iran day na mooy Iran seen palais bi la woon na rajo rek fii caaxaan dong si lay nekk ak seen place de résidence yi yëpp la war na bombardé. Yow noonu la ab mbaam kooku ci bàyyi ko ci réew mi, ñëw nga dalal ko sa biir réew mi, attaqué ci keneen, nga yaakaar ne yow après day yomb ci yow. Iran dafa ne mooy sax Iran dafa baax, dañoo baaxal, waaye am na ñun doonoon seen xale yeeg fépp fu ñu lëjee ñoom gouvernement bi, Iran daf koy bombardé, war a yàq, rey leen ñoom ñëpp, amuñ njëriñ. Jaamu tubaab bi leen benn njëriñ amuñu ko ci àdduna bi. Ay tubaab leen jël jébbal ko seen bopp. Iran daf leen mooy sax.
Ba tey bokk na donc xam naa fi nga jeexalee mooy premier ministre bu Israël di Benjamin Netanyahu dafa informé ministère am yëpp la informé que ni daal gouvernement bu États-Unis mi ngi insisté pour daal ñu génn sunu troupe yi génn foofu si sunu troupe yi génn foofu si bande de Gaza ak Liban ak Syrie. Donc nag ñu leen di xamal que ni daal ñun amu dañu am intention pour opposer, refuser lii nga xamante Washington mi ngi ñu koy proposé. Donc xibaar boobu ki ko génnee mooy seen Israël, seen canal 13 bu Israël moo jàllale xibaar bi. Donc mbokk yi, xam naa fi laa yemale xibaar, di leen jaajëful baax a baax, di wax ni yàlla na yàlla ma kenn du jàmm ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar.